Yàlla mbëmbëstal na ci loolu ma wax la lépp mu nekk ci. Ne yow yonentu bi daal, xéeféer yi njëkkalante gi ñuy njëkkalante di bennoo ca seen kéeféer ga, di ca sotlante, bu mu la déranger, amuñ solo. Moo tax nag li yomb ci xéeféer yi moo ta jullit ñi. Xéeféer yi li ñuy bon bon, bennoo nañ ca seen mbon ga. Jullit ñi li ñuy baax baax, li leen të mooy bennoo ca seen mbaax ga. Moo tax ay kuréel li duy jeex du fi jukk. Yàlla ne sax bu ñu la déranger, ndax ñoom ci seen bopp bennoo nañ ci seen kéeféer ga, waaye bennoo ak li ci ëpp bennoo ak làmmeñ la. Ndax am na ci ñoom ñoo xam ne wax nañ ne gëm nañ Yàlla ci seen làmmeñ te seen xol ya gëmut. Benn kuréel a goog lu ko mun mooy munaafiquna yi. Xam na ci ñoom ñoo xam ne wax nañ ne ay yahuud lañ, waaye ànd ak ñoom tamit lu leen seen kilifa yi wax dañ koy dégg, donte ay kàcc la, nangu ko. Luñ dégg ci yow yokk ko, defar ko ba kenn du ko mën a dégg, yóbbul ko seen nit ña. Su ñu ñëwee nii dañ lay xàtte lu bokk na seen ayib yi, dañuy jengal atte Yàlla yi fa ko Yàlla tegoon. Ni ko ayatu rajmu bi bu ñëwee ba koy jàng rek sote ko. Te ñoom tamit yeboon nañ seen nit ñi ne leen luñ leen jox kat lu wuteeg lii bu leen ko jël. Yàlla ne dal na seen kaw mbugalam àdduna, mooy ne ñoom munaafiqun Yàlla weer na leen bañ na tàgg. Yahuud yi dëkkoon ak moom, Banu Qurayza, Banu Nadir, ñii rey na leen, ñii mu laxas loo leen. Xaybar xëy na fa dem ràppal ko. Kon Yàlla gàccal na leen ci àdduna, ànd ak loolu lépp buñ dee ñëpp safara. Mu tofal ci na ñoom lekkkatu nger lañ, kon lekk nger lu bon la, melo la wu Yàlla xasee ab yahuud. Moo tax nger lekk ko bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy, lekk nger. Kon nger jar naa daw. Yonent bi daana wax ne arrashi wal murtashi fi naar, kii lekk nger ak ki ko koy lekk loo ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm. Am na riwaay bu ci yokk war rais. Rais nag mooy kay dox commission ba. Yaa yore dossier, mu ne ay bàyyil ma dem gisee diw, mën naa caa wax a wax a wax ba li nga bëgg am, waaye yow daal fexeel jox ma 20 def ko ci enveloppe ma joxal la ko ko. Kooku mooy rais bi. Nger nag ñeenti xaaj la. Koo xamee ne nii dañ koo xupp, bëgg koo xàtte, mu ragal xupp ya, mu wóor ko ne pëng ne la ko mën a génnee ci lii mooy joxe dara, mu dem joxe nger ngir ñi fegal ko ragal googa nekk ca moom. Keneen ki nag mooy dafa joxe nger ngir bëgg rek nañu xàtte dëgg. Lu métti métti damaa bokk ci ñu gën a suufe, kama séq ak dossier bi moo ma gën a kawe, gën maa gudd loxo, naa jox dara ngir ñu mën maa xàtteel dëgg rek. Xam koo xam ne tamit dafa joxe nger ngir ne na qaadi bi xàtte. Xam koo xam ne dafa joxe nger, joxe na pour ñu xàtteel ko moom, pour mu xam dëgg. Ñeent ñii ñëpp nag danaa la wax kenn ku ne lii sa xàtte. Ku njëkk ka, yow ma nger nga lekk ko safara nga jëm bu la Yàlla jéggalut. Moom ma ko joxe nag dafa doon protéger bakkanam ngir mën a ragal feg gi, waaye nag bakkan dëgg dëgg li ko mën a protéger mooy feg ba bul tooñ rek. Soo bañee ku la toroxal bul tooñ. Kon ngaa waroon a fexe ba bul tooñ. Boo tooñoon rek, boo tooñutoon da nga mucc ci lii. Boo tooñee tamit nga dem jéggalul ki nga tooñ. Yow mi nag mu nangu mu tooñ ba pare, mu ragal la ko cay fekk, mu yëkkati lam yëkkati jox la ko tax nga àtteel ko, safara nga jëm bu la Yàlla jéggalut. Ka ca tegu tamit mooy dafa joxe juge bi pour bëgg nañ ko àtteel, waaye nag lam jël noona mu joxe ko ko daganut ci moom tamit. Moom tamit ñaareelu xaaj bala dafa bëgg rek ñu àtteel ko, moo tax mu jël xalal ja pour fekk ba kanam protéger ko. Su boobaa tamit nag ki ci tegu mooy moom dafa bëgg ñi moom amul dëgg, waaye bëgg na daal ñi maasale dëgg yi fële jox ko ko. Yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne nii lu xaraam la. Su fekkee ne yow da nga doon toppatoo dossier wala nga am looy yëgg ka wàcc, mu wóor la péng ne boo neex la wut du sotti mukk, nga loru ba tax nga neexle, su boobaa ka ko lekk moo cay xam bàkkaar, waaye yow moom xamoo ci bàkkaar. Kon lekk nger lu xaraam la, moo xam xattekat bi la, moo xam kay xattelu la. Waaye kay xattelu nag bu ko wóoree péng ne moo nekk ci dëgg, waaye bu ngerewut ñi maase la dëggam ji ba tax mu ngere, kooke moom dara nekku ci, dafa loru. Su boobaa kay rek moo yore xatte ba. Borom xam-xam yi nag am na yu bari Yu ñu jël ci ay xeeti bàkkaar dugal ko ci nger, maanaam daal bàkkaar la boo xam ne xaw naa toll ni bàkkaaram nger. Loola bokk na ca njëg ak sàngara. Yaa jaay sàngara jël njëg gi nii, njëg gaa ngi ne yaa ko xam, nga jël ko, nger la. Njëg ak mbaam xuux, njëgum médd, sa fas wi dem tëb fasu jàmbur nga fayee ko njëg ga, loola tamit dafa xaraam. Moom daal ndax mbiram jàpp ci yoonu Yàlla la ne, waaye su fekkee da ngeen waxante woon yoon ya saa yu yéegee nangam, te loolu tamit yonentu fa doon tere ko ko jaay. Moo tax bu la ko defalee boo amee dugub rek jox ko, mu jox ko fas wa. Koo xam ne tamit dangaa am dëkk mu la koy jooyle nga koy fay, loola mu lekk nger la. Am waykat muy musicien yi di way rek yëkkati xalal di leen jox nger la. Am njabarkat loo ko jox nger la. Naka noonu tamit njëgu njaalokat, ab njaalokat loola la nga ko jox muy canam nga nger la. La ñuy neexal buxaaba bi nger la. Omar ak Ali ak Ibnu Abbas yëpp loolu lañ wax. Mu ne tamit ñi nga xam ne ay géwél lañ ñëw di la tagg nga yëkkati xaalis jox leen, mu ne loolu tamit nger la ca ñoom, yooyu amul benn njëriñ. Su ko defee kon nag waaye ñu mu ne ñoom boobu nag moo gën a xoyof yeneen ya. Li ma wax Ibnu Kaysaan wax na ko, mu ne maa ko déggee ci Xasan, boo demee ci Ruhul Bayaan dana la ko wax, gën la koo leeralal ba mu gën a leer. Kon nag fii tudd na fi tamit yaxkumu biha nabiyuna alladina aslamu. Ñu ne lu tax lu toll ni anbiyaaw mu leen di wasafee ni ay muslimuuna lañ, te kay martabatu nubuwatu moo ëpp doole martabatu islaam. Waaw, moo ko ëpp doole. Ki xas kay nekk di nabiyu moo ëpp doole ki nekk di muslim te nekkul nabiyu. Ñu ne nag léeg-léeg da nga jël melo di ko taggee nit, fekk yow melo wa ci boppam nga tagg, waaye taggoo nit ka. Yàlla bu la fi ne aslamu, gannaaw bam ne yaxkum biha nabiyuna, lislaam la tagg rek, wane ne lislaam xamut morom. Moo tolloog la shaa'ir ba ne woon maa in madaxtu muhammadan bi maqaalati lakin madaxtu maqaalati bi muhammadin. Mu ne sama wax ji jëluma ko di ko taggee yonantu bi, waaye nag damaa jël yonantu bi di ko taggee wax ji. Xam nga wax ci yonantu bi dana tax sa wax foor. Kon nag loolu la ci Yàlla namm, waaye nammut ci jël ba pare nabiyu na ne ak maanaam aslamu, déedéet. Dafa taggee lislaam ci ñoom, ma ne lislaam diina ju maa am doole, lislaam lu foor a foor la. Kon li yaaram yi wax rek, awsaaful asraaf asraaful awsaaf, maa in madaxtu muhammadan bi maqaalati lakinna madaxtu maqaalati bi muhammadin. Su ko defee déggee nañ ci tamit ci aaya ji, alquran amul morom, tawreet li muy foor foor Yàlla dafa ko wattuloo xoon ñooñam ñi, moo tax mu sànku, lu ca dugg lu ca bokkul ma nga ca, lu ca bokk lu ca génnoon nekk na ca. Moo tax dafa ne bi mastuhfizu, ci sababu li nga xam ne wattuloo def na leen ko. Ñu ne suñ téere bi di alquran Yàlla garanti wattu boppam, moo tax kenn mënu caa dugal lu ca bokkut, kenn mënu caa génnee lu ca bokk. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Kon nag yéen yahuud yi bu leen ragalati, yéen njiiti yahuud yi, màggal gi ngeen di màggal bu mu tax ngeen bañ loola rëcc leen ba ngeen di nëbbu ayatu rajmi, di nëbbu melaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, lam leen nar a jural ëllëg ca safara, wallaay bu ngeen ko xamoon du ngeen ko def. Aaya jooja bàyyi na ko. Wax na ne tamit ku xàttelewut ci xàtte Yàlla yi fa ulaayika humul kaafiruuna. Ñu ne melo woowu ku ko moom mooy yahuud yi, ndax ñoom lay melal. Ñu leen gën a jullit ñi nag na liñ ci namu kufuroog weddi xéewal ak Yàlla rek, waaye du kufuroog dëgg-dëggal. Ndax nit ñi tamit ñetti xaaj lañ. Am na fu ne ulaa'ikumul kaafiruuna, ulaa'ikumul zaalimuuna, ulaa'ikumul faasiquuna. Boo demee imaamu Shaafi dafa wax ne kaafiruna ji mooy yahuud yi, zaalimuuna ji mooy jullit ñi, faasiquuna ji mooy munaafiqiina yi. Waaye xam nga jullit boo xamee ne nii dafa lot, ndax réew mooy dem ñi fay xattewoo lislaam woo ne amut waaye yombut. Ñu xatte la nag ci lu duhut lislaam, ci seen loi yooye nga xam ne ay nit a ko tëral ñuy juum. Waaye yow tamit am nga xàq tamit Tooñ nañ la, amoo feneen fooy xat lu dul doola. Kenn du la tuddoo kaafir nag, doo yéeféer, kenn du la tuddoo faasiq, mais nag da ngaa tooñ, te sa tooñ woowu Yàlla mën na la ko jégal ndax da ngaa lott. Waaye nag ki gëm carrément ne xàtteeb Yàlla yi jubut, waruñ koo xàttewoo, kooku nag moom kaafir piir la ak ku mën a doon. Ku fi bàyyi xàtte Yàlla yi nangu ne dafa jub, ñi ma ñi ngi ko fi xàttewoo, waaye nga bàyyi ko fi dem di xàttewoo ba leen xàttee bu dul Yàlla, kooku moom faasiq nga, da nga génn topp. Xàtte nag lu sensible la, ku jee ku xeboo di ko bàyyi xel. Yonent bi nee na xàttekat yi bu ñu xamoon la leen di xaar bu yowmal qiyaama, dinañ indi ab xàttekat bu maandu, teg ko ay jafe-jafe ak ay tartar ba dana ngéejuhu. Su ma yëgoon du ma xàtte ñaar ñu jotee ci tàndarma, benn tàndarma, su ma yëgoon du ma leen ci xàtte. Yonent bi ne xàttekat yi ñett la, ñaar ñëpp safara lañ jëm, kenn kaa jëm aljana. Kii xàtte xam na ne lii mooy dëgg, waaye xàttewul ko, safara la jëm. Kii xàtte te xamut, mën na caa dugal lu ca bokk, mën na caa génne lu ca bokkut. Waaye tamit koo xam ne xam na dëgg di ko xàtte, kooku rek mooy dem aljana. Moo tax mu ne alqudaatu salaasatun, qaadiyaani fi nnaar wa qaadin fi ljanna. Qaadin qadaa bi gayri xaqin wa huwa yaclamu fa dalika fi nnaar, wa qaadin qadaa wa huwa laa yaclamu fa ahlaka xuquqa annaas fa dalika fi nnaar, wa qaadin qadaa bi xaqin fa dalika fi ljanna. Demal ca maqaasidul xasana, imaamu saxaawiyu moo ko def, da nga ko ca fekk. Moo tax kon xàttee ngoog lu doy waar la. Moo tax waxkat ba dafa ne woon xàttekat bu xamoon la koy xaar bis bu xàttee dossier ci bis bi, ca ëllëg sa day indoo jooy ba jant bi so. Xàtte tey, ëllëg ngay jooy, xàtte waat suba, gannaaw ëllëg ngay jooy ba sa dund bi jeex. Kon xàtte du lu doy waar, rawatina jamono ji nag. Tabaarakallaahu, li ci ëpp ci xàttekat yi, li la neex ci la neex kese. Koo bokk ak làng gi bu sàccee lu toll ni ñay nga mës mësal ko, koo bokkul ak làng gi bu sàccee lu toll ni nen nga yëkkati kanam, lu ñu war a teg ku sàcc ñay teg ko ko. Loolu du fi jeex, lu fi xal ku tey loolu moo ñu xalak, te loolu la fi yonent bi fekkoon di ko xeex. Fekkoon na fi ku tedd bu sàccee ñu mës mësal ko. Moo tax Fatimatu almaxsuum ba mu sàccee takkaay la, ñu miimal ko ko te fekk moo ko sàcc bañ xam ne moom la, ñu war a dog loxo ba nag, ñëw ci Usaamatu di ko ñaanloo intervention ci yonent bi. Yonent bi jóg taxaw ne ko Usaamatu yaa am fit lu toll ni Yàlla xatte ba pare, wa saariqu wa saariqatu faqatahu aydiyahumaa, nga may ñaan intervention. Xanaa xamuloo xeet ya leen jiitoo yi leen xalak, bu ku tedd sàccee lu rëy ñu mës mësal ko, ku tedd di bu sàccee lu tuuti lu mu tuuti tuuti ñi yëkkati ko ngawti ngawtee ko. Tey bari na ku nekk ca kaso ga portable la ko fa teg, te am nañu sàcc milliard, xam fu ñu làqu di dox ak dawal seeni 4x4, tabax seeni étage, yore seeni piscine, te kenn mënul leen dara. Kon fu ñu jëm ñun xamuñu ko. Aaya ji tofu ci Yàllaan ci xamal li ñu tuddee xisaas, te mooy képp ku rey nit nañ ko rey, loolu la ca Yàlla àtte. Ku bu bëggoon a ma xam jàmm nag, dañuy àtte loolu rek ñu am jàmm, ndax kenn mënu fee jëlee rey ci lu dul rey. Nit ki bu ko wóoree péng ne bu reyee ñi rey ko, dana ñoŋeel bakkanab jàmbur ba ñoŋeel laala bakkanam bi, mbaa mu ñoŋeel bakkanam bi ba ñoŋeel laala bakkanab jàmbur ba. Waaye boo reyee dara fi fekk ku la neex rey, waaye gaa ngi mel ni ku rey weñ yi, ay nit fu mu ak rey weñ la gaa yi yemale. Ku fuq bëtab jàmbur ñu fuq sa bët, da nga ñoŋeel sa bët bi ñoŋeel laala bëtab jàmbur. Ku dagg bakkanab jàmbur ñu dagg sa bakkan, ku dagg bakkanab noppam nit ñu dagg sa nopp, ba ñëpp jàmbur ku ko buddi ñu buddi sa bët. Mbooleem xeeti jam-jam yañ mën a fayu ñu def ca xisaas. Lii la alquran teg. Yàlla mi bind nit nag teg constitution bi leer nañ bii, kenn mënta dund dund gu jub gu sell gu tegu ci yoon wan ko fi gannaaw. Loo fi mën a indi day xewi nga torox rek te du dem fenn. Mënuñoo xëpp yërmande Yàlla ci Yàlla mi nga xam ne moo fi indi jaam yi bind leen. Mënta ne. Coowkat yëpp ki ñuy défendre rek mooy kii deeagut, waaye ci xas dee kenn défendre ko. Bu waa ji xasee dee ñu ne kon ki ko rey nañ ko rey, ñu ne ay kon ñaari bakkanay dee, yow kon da ngaa défendre ki rey bàyyi ki ñu rey.
Lislaam nag moom dafay ñëw défendre ñaar ñépp, ne bu wóoree ne ki rey bu reyee ñi rey ko, dana wattu bakkanam, wattu xale bakkanam jàmbur. Wala kum fil xayaati qisaasun. Kon lu jar a bàyyi xel la. Waaye nag léegi xel yee sànku ba nit ñi xamatuñ fu ñu jëm. Te bu seyru ne wa ida dallatil uqulu ala ilmin fa maada taquluhu nusahaau. Foofu lañ toll. Kenn mënu fee dund dund bu jub te teguloo xisaas bu Yàlla teg. Yàlla ëpp yërmande ci jaamam yi. Su ko defee kon nag suñ bëggee jàmm, li Yàlla xàtte woon nañ ko def, moom lay Alxuraan di wax si nii. Mu ne wa katabnaa, dogal nañ, alayhim ci waa banu Israil, fiiha ci Tawreet, dogal nañ ca ne anna nafsa, naka bakkan, def na ko rey, bi nafsi ci rey bakkan. Bakkan bu mën a doon bu reyee bakkan nañ ko rey. Wala ayna bët bi def na ko fuq, bil ayni ci fuq bëtëb jàmbur. Wala an fa bakkan def na ko njoof, bil an fi ci njoof bakkan. Wal usna nopp def na ko dog, bil usni ci dogu noppab jàmbur. Wa sinna bëñ def na ko buddilu, bi sinni ci buddi bëtëb jàmbur, bëñëb jàmbur. Yu ko defee nag wal juróoxa jam-jam yi, ñii jàng nañ ko juróoxu, ñii jàng ko juróoxa. Moom de nekk na ca xisaasun ak fayu. Waaye na fekk nag balaa xisaasa mën a xam, soo fayoo borom du dee. Dangaa jam nit ki ci tànk mbaa nga jam ko ci loxo, wala sax lu mel ni ci gannaaw ak yu mel noona. Waaye nag jam-jamam mbaq boo fayoo borom dee, su boobaa dee moo cay war. Alquran ne fa man tasaddaqa, képp koo xamee na nii saraxe na, bihi ca moom, fa huwa moom de saraxe ga kafaaratun kafaara la lahoo ñeel ko. Tuddee na ko sarax fekk mi ngi ci namu rek, maanaam jéggale. Dañ laa rayal nga mën a fay, nga ne jéggale naa. Jéggale googu nga jéggale ci baax ak Yàlla, Yàlla dana jéggal say bàkkaar yépp, nga dee mu dugal la aljana. Fa man tasaddaqa, képp koo xam ne jébbale na, bihi maanaam ci xisaas, mooy koo xamee ne tamit dafa rey wala mu sàcc wala mu def lu defuwut, ñëw jébbale boppam comme ni ko Xaamir defee woon. Fa huwa moom tamit jébbale googu kafaaratun kafaara la woon ñeel ko de. Wa man lam yaxkum, képp koo xam ne xatte ma anzalallahu ci leen ko wàtte na ko Yàlla, fa ulaa'ika yooye gaay hum ñoom zaalimuun ñoom di way tooñ ña. Wa qafay naa tofal nañ ala asaarihim seen jeexital ñoom yonantu ya. Gannaaw yonantu Yàlla Noo ak Ibrahima ak Muusa, tofal nañ ca bi Isa, ci Isa ibnu Maryama koy doomi Maryama, musaddiqan mbir mu muy aji dëggal li ma bayna yadayhi ñeel la ko jiitu woon mi ne Tawreet ci Tawreet. Wa aataynaahu jox nañ ko injiila injiil, fii aji nekk la ci linjiil hudan njub wa nuurun ak leer guy biral ay xatte. Wa musaddiqan mbir mu muy aji dëggal li ma bayna yadayhi la ko jiitu woon mi ne Tawreet ci Tawreet, Tawreet gu nga xam nekk na ci ay xatte. Wa hudan ak njub wa mu déedéet nga wa maw'izatan ak waare lil muttaqina ñeel way ragal Yàlla ñi. Wal yaxkum wax nañ ñun Yàlla ne yaxkum na xatte, wax nañ ñun Yàlla ne li yaxkum na xatte ahlul injil, ahlul injil bi ma anzalallahu ci wàtte na ko Yàlla fii ci linjiil. Waa linjiil yëpp nañu xatte woo ci linjiil. Wa man lam yaxkum képp koo xam ne xatte wut ma anzalallahu ci wàtte na ko Yàlla, fu laa ko yooye gaay hum ñoom faasiquuna ñoom di way gën topp ña de. Wa anzalnaa wàcce nañ ilayka jëm ci sayyidina Muhammad alkitaaba téere bi di alquran bil xaq ci dëgg, musaddiqan muy aji dëggal li maa bayna yadayhi ñeel la ko jiitu woon ci téere, wala li la ko jiitu woon minal kitaabi ci téere, wa muhayminan muy aji seede alayhi ci téere ba. Su ko defee tamit wala bul ne nga ne alayhi ca téere ya, kitaab bi maanaa kutub. Faxkum na nga xatte baynahum seen diggante yow yonantu bi, xatteel ahlu kitaab buñ kalaamante ñëw ci yow, bi ma anzalallahu ci leen xawattee na ko Yàlla. Wala tabiix bul topp ahwaahum seen bànneex ya, amma jaaka ci li nga xam wala si loo xam ne dikkal na mi na xaq ci dëgg. Li kulli ñeel na képp képp, li kulli ñeel na képp kenn ci yonantu ya. Wala ne nga ne ko, wala bu ne nga ne jaal naa def nañ li kulli ñeel képp ci ñoom minkum ci yéen xeet yi shiraatan yoon muy sharia, wa minhaajan ak ngirte yu leer naññ muy aw yoon. Su ko defee walaw saabu sooboon laahu Yàlla la jaalakum mu def leen ummatan ngeen i xeet waaye datan bay benn. Walakin li fi nekk nag teqale na seen yoon ya, kuréel ya bëri, yoon ya bëri, lii lu ngir na nattu leen fii maa aataaku ci nga xam ne jox na leen ci ay sharia yu wuutee.
Waaye nag fastabiqu, na ngeen njëkkalante rek xayraati ci yiw yéen laa jëm ci Yàlla yéen ñëpp. Su ko defee na mun solole bi maa ko nga xam nekk ngeen taxtalifoon di wuutee fii ci moom. Lii kon nekk na lu leer a leer. Yàlla ngi wax ne képp koo xam ne rey na nañ ko rey, nan bakkan dañ ko rey ci bakkan. Sunnaa ñëw leeral ne bu fekkee góor a rey góor nañ ko rey, ndeem kam rey jullit la, ngay jullit muy jullit nga rey ko nañ la rey, muy gor ngay gor nañ la rey, gor la ngay gor, muy jullit ngay jullit, kon dañ lay rey. Su fekkee ne nag ab jaam moo rey moromam jaamam nañ ko rey, bu jigéen reyee moromam jigéenam nañ ko rey. Moo tax alquran kutiba alaykumul qisaasu fil qatla alxuru bil xuri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Loola leer na. Li alquran tuddut nag mooy gor nga di góor di jullit, boo reyee gor boo xam ne góor la, gor la boo xam ne jigéen la di jullit, ndax dañ la rey? Ah kay, déggee nañ ko ci mafhumul quran, ndax kat wa katabna alayhim fi anna nafsa bi nafsi, boobu moom bakkan bak nañ lay bakkan ci bakkan rek. Bi ay ji wàccee banu Israël ko taxoon a jug, ñoom la doon wax. Waaye nag yonent bi dafa caa tofal ne deretu banu Israël la gën a for suñ deret yi, kon tamit ku rey ci ñun dañ lay rey. Waaye nag ku rey jaam te yow mi ko rey di jullit di ab gor, kenn du la rey, da ngay joxe diye ja. Koo xam ne da ngaa rey ab xéeféer te yow mi ko rey di jullit, góor nga mbaa jigéen nga, kenn du la rey, da ngay joxe diya ndax duwut sa nawle. Bu ko moyee nag loo waxati rek dañ lay rey. Kon lii la alquran yoonal tabaarakallaahu ci ak rey. Waaw, su ko defee tamit nag kon aaya yaa ngoo di ko dëggal. Ku dagg bakkanab jàmbur nañ dagg sa bakkan, ku fuq bëtab jàmbur nañ fuq sa bët, xanaa lu dul mu fekk nga xamee woon benn bët. Kon am na ñu ne da joxe diye ja rek, waaye kenn du fuq bëtam ba. Ku jam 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 boo xam ne bu borom faya du tax nga dee, dañuy fayu jam-jam ñu natt ko ci jamaat nam toll. Su fekkee nag bu fayoo nga dee nag dafay joxe diye ja, waaye kenn du la kenn duñ ko wax mu jam la. Kon lii mooy xatteeb alquran, mooy xatte bu jub boo xam ne ñëpp a ca xem képp, ku kawe